Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne, mbokk mi rek niñ koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi itam dellu soit mbégte big lool tamit fas yéene rek jàkkaarluwaat ak moom di Sëriñ Fallou Kane tabarkàlla ci wàllum lasraar, waaye itam ci wàllu pajum cosaan ak aada. Yaakaar naa dootuñu ko présenté askan wi, ñu bàyyi ko xel ci biir réew ak biti réew. Sëriñ Fallou Kane, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Inna ansalnaahu fi laylatul xadri wa maa adraka maa laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahri tanazzalu malaa'ikatu salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Maa ngi lay nuyu Alaaji Moustapha, di nuyu képp koo xam day bàyyi xel Jàmm ji Info, di jiite nuyoo bi di siyaar Serigne Touba Cheikh Amadou Mountakha Bassir Mbacké. Képp koo xam ne lislaam moo tax ngay sol sa dàll, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu bu baax a baax suñu mbokk jàng bi waa kër nuyu Sa Mariama. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Fallou Kane ci nuyoo yu sell yu tedd li tabarkàlla. Ay diir tam mu dugg si Ndakaar waam tam fas yéene jëflanteeg askan bi, mbokk taalibe, waaye tam ne ma ko waxee ci bërëb bu sell bi Touba Mbacké, waaye rawatina ca Kaolack. Sëñ Fallou Kane, mu mel ni dañuy ñëw rek dugg directement rek ci waxtaan wi, muy wàllu bunt boo xamante ni mënoo wax te duñ ci wax, muy wàllum seet. Seet nga ne amaana xëy na doo ma ne man maa ko fi teg, maa fi teg tànk, waaye amaana mënoo gis ku la gën a sut ci wàllum seet. Sëñ Fallou Kane, loolu foo ko teg?
Waaw, seet moom alxuraan daf koo wax nee na boo leen dugg ci kër yi di leen jaar ci bunt yi, wa atul buyooti min abwaabiha. Doomu aadama bala nga ko ñaan na faaw nga seetal ko. Cheikh Moustapha, xam mooy kan, xam biddiw, xam tabi, xam doo koy ñaanal. Xanaa xamoo ne nit ku seetlu ba xam saraxam man la bañ a ñaan looti. Nit ku seetlu ba xam rawaxaanam li mu bëgg yaaram. Seet moom fi fi yegg pexe yeggu fa te làmbu yeggu fa. Dafa naa ne seet moom àdduna moom dafa naa ne maa ko fi dàq ci àdduna birum seet. Ku yàlla bind ci àdduna birum seet maa la ko dàq. Dama lay wax fi nga commencé ba fi nga laa lay wax, wax la loo xam du dañ. Man sama seet bu ma la seetalee virgule dugg diñ li ma lay wax.
Mais loolu nga teg ko fan? Loolu sañ-sañ la, tolluwaay la, wala lu mu doon?
Alxuraan dafa wax boo ragalee yàlla, yàlla xamal la. Waaye mbir mi nekkul loo xam ne maanaam seet li ma jot du ay tappale, mais base bi mooy xilmu nujoom, xam-xamu bi diw la. Man sama seet dafa yombul na, du ma seetal gone moom. Sama seet yombul moom.
Sëñ Fallou Kane, nga baal lu tax nga ne doo seetal gone? Lu waral loolu? Kilifa yi bu may dégg da ngay borom ndombal tànk yi ngay seetal ñoom rek la wala kilifa yi?
Déedéet, bu ma ne du ma seetal gone, gone ci xel la yaaram. Nit mën na am fanweeri at di jëf yëfi gone, mais seet moom ku yàlla bind ci àddina maa la ko dàq. Fu nga commencé ba fi nga yem laa lay wax, wax li nga xam ne moo la gàllankoor nga def ko noppalu yaaram, incha allahu taala.
Macha allah. Mbokk, yaakaar naa ci seet rek buntu boobu, yaakaar naa ne ni ma ko waxee mënoon nañ ci sax yem, waaye damay dugg ci li nga xamante ni ñu ci bëri bëggatuñ ci wax, ndax li ko waral mooy jàpp nañu nax yi da cee bëri. Amaana nit ñi am ci yaakaar loolu muy wàllum jaaro. Jaaro dafa nekk loo xam ni amoon na fi jamono mu am valeur loolu, waaye ba léegi sax mu ngi am valeur, waaye ñenn ñi dañoo jàpp ni seen wàllu amul valeur ndax lañ ko doyee woon gisuñu ci njariñ. Yow ci boppam nga ne jaaro tey nga ci gën a mën a dëgg, waaye tey nga ci gën a yor lu wér. Loolu tamit sëriñ bi yow dafa mel ne booy wax dafa mel ne da ngay bëgg a garanti say mbir.
Déedéet, man sama jaaro bu la ko joxee mun ko Suleymaan, loo bëgg am ko.
Loolu garanti la wala lu mu doon?
Loo bëgg am ko laa mu la ko joxee. Diiru fukki fan ak benn laa koy liggéey, fukkeelu fan ba ak ñaar ba nga jot ci ma def sarax yi ma def yëpp jox la nga takk ko. Mais bu ma la ko joxee loo bëgg am ko, muluk Suleymaan ci wàlla moom bu gaaw ci lay dox mbiru xaalis. Man oto moom maanaam sama oto borom jaaro bi laa ci bind, ku nekk koy xëccoog man na.
Ah bon?
Waaye borom jaaro bi moom ku ne xam na ne man la Serigne Fallou Kane sama borom jaaro bi.
Waaw sëñ Fallou, foofu laa bëgg ñëw sax, ndax borom jaaro yi daf cee bari woon, moom laay wax ni ñu si bëri sax dañu tekk seen jaaro ndax gisatuñ ci résultat. Te yow li may dégg yaa ngi joxe diir di joxe délai, te délai moom di ko jox doomu aadama, te doomu aadama dafa yàkkamte, ndax yaa ngi xool bu baax ci yaa ngi bàyyi xel loolu.
Cheikh Moustapha, sama jaaro du ma la ko jox ñett fan te gisoo ci yow saasma. Billaahi la si du ma la ko jox ñett fan. Bis boo ko takkee na nga nangoo nijoor, na nga nangoo càmmoñ. Kooku moo amul sikk sàkka. Nit ku ne am na droit takk juróom-ñaari jaaro na. Waaw, nit ku ne. Xanaa xam woon ne per day nasaxar kër. Nit amoon na lu bari takk jaaro laa wax, yorutul dara. Nit ku ne dafa am couleur. Doomu aadama bu nekk dafa am couleur. Des fois nit damay nuyu laa wax takkub jaaro mën na ko teg ko wala mën na ko sanseer per bi. Billaahi la si. Mais sama jaaro du ma la ko jox nga takk ko ñett fan laa wax te gisoo ci yow saasma. Barkeb alxuraan.
Tabarkàlla. Waa kay sëñ Fallou, ci doomu aadama bi ndax ñëpp war a takk Jaaro wala ci jaaro bu nekk am na limam boo xamante ne wala couleur am boo xam da ko war a ni nga ko waxee, am na yoo xam dañuy takk jaaro mel ni sax dañu gën a umu. Léegi ki taal doomu aadama, nit ki nga xam ne dafa umu, dafa tëju complètement, tey ci taalam ci côté jaaro nga koy jaare wala ci beneen anam nga koy jaare?
Ba tey day ñëwaat ci seet rek, buntu seet. Waa atul bu yooti min abwaabihaa, boo leen dugg ci kër yi dina jaar ci bunt yi. Nee naa doomu aadama mënu koo ñaan te doo ko seetal. Lépp lu may def na listixaar mooy jiitu man. Lépp lu may def ci àddina, képp koo xam dama lay ñaanal, lu may def listixaar mooy jiitu. Du ma jéggi baaraas mukk. Bu dee Europe nga nekk, foo mën nekk ci àddina laa wax, 40 euro nga ma yónnee ma listixaar la, ma seetal la. Bu dee fii Maroc, fii fu mu mën nekk ci Sénégal, 15 000 nga yónnee ma seetal la. Lépp lu may def listixaar mooy jiitu. Xam sa jàngoro, xam li la gàllankoor, xam say jafe-jafe, doog lay mën a ñaanal. Cheikh Moustapha.
Sëñ Fallou, mu mel ni du ñu est-ce que ñëpp lañu war a mën a gis tam? Parce que léeg-léeg nga engagé loo xam ne da ngay xam ni kii kat ay bagage am nekkul lu bagage bu ndaw wala mënuma koo gis. Ndax boo ko gisul da nga am courage ne ko yow mënuma laa gis.
Man seet gi ma yor, ku ma seetal gis ko. Billaahi li si seeti biddiw. Nit ki boo xamee biddiwam seetal ko gis ko dafa yomb, mais loolu am njàng la na. Ram li dagan na, yonent yàlla Idrissa moo ko fi wàcc woon. Pitaaw moom dafa araam, ndax yonent bi neen ku ko def génn nga xeet. Seet gi ma yor amul benn doomu aadama bu ma seet du ma la gis, te dinaa la wax loo xam ne virgule laa wax du dañ.
D'accord. Ki nga xamante ne nag taal nit, taal doomu aadama, xam am na ñoo xam dañu bëgg a tàkk jëppit, am na ñoo xam ne nag tàkk-tàkku mboob la, xëy na benn jamono seen i mbir doxoon na, mais ñu jékki-jékki fay ba nërmelu. Moo xam bëri nañ ko gis ko ci showbiz bi, moo xam ci artistes yi, waykat yeeg bëri na ki. Léeg-léeg sax nga doon commerçant wala un homme d'affaires jugoon ba mu yàgg daanu. Ngir taalaat doomu aadama bi ci boppam, est-ce que dana yomb?
Wàllum taal ni dama cee loo xam ne xaatim boo xam ne 175 la.
Maanaam
175 moo jàpp fidda. Fidda boroom xam-xam lasaraar yi. Xaatim boobu ay turu yàlla la. 99 turu yàlla yépp mi ngi ci biir xaatim bi. Cheikh Moustapha, nit du ko sangoo ci àddina te takkul. Xaatim bi kii nit du ko sangoo ci àddina. Cheikh Moustapha, xam-xam laa lay wan de.
Yow daa mel ni ragaloo pirate de.
Xam-xam laa lay wax.
Yow ragaloo ku la pirate dafa mel ni.
Gars yi lii de ñeent ko fi yoroon.
Muy kan ak kan?
Ñeent ko fi yoroon. Kii bi ma ko njëkkee wanee, defe naa ni bu ma juumut fii laa ko wanee. Góor gu mag woo ma, dama li nga génne baa xam nga ko. Ma ne ko maa ko jàng, maa ko jarbu. 175 la, 175 moo jàpp fidda. Fidda mooy xaalis. Kii moo gaaw ci taal nit, moo gaaw ci gone gi wut am tëkko. Ca ngaay la goo xam ne mbiru xaalis dong doo ko sangoo ci at mi laax te amoo ci kër, amoo ci oto.
Bii nii.
Waaw, sirru mulku dunya.
Tawarkal seet seet seet.
99 tur yàlla yépp mi ngi ci biir. Waaye ba dama la ko liggéey na dama lay seetal. Dama lay seetal. Kii mbor war yo billaahi lesi boo ko sangoo laa wax. Waxuma le million de, mais milliardaire na nga ko nekk.
Danga ko ne.
Barke Sëñ Fallu.
Tawarkal. Waaw, sëñ Fallou, mu nekk loo xamante ni tamit dañ ciy dellu si waat di ko wax. La plupart dañuy faral di ko dégg muy benn mbir. Sëñ Fallou, léeg-léeg da ngay dégg sax, ndax yaakaar naa jëw boobu war ngeen koy dégg. Ñu ne tey bu fekkoon loolu ndax doo ko defal seen bopp, ndax da ngay dégg ñu naan ñoom ñii di wax sax buñ ko sangoo am ay million wala milliard sax la ñuy wax, est-ce que ñoo ngi koy defal seen bopp?
Ba tey loolu damay ñëw sama mbokk sëriñ si. Nit mën na nekk Bambey, dëkk ci néegu ñax. Nit dox ba Bambey mu taal ko mu doon millionnaire. Dafa am ñoo xam dañoo am ijaaba. Ijaaba dooy caaxaan. Ñaan na ñett la. Bi ci njëkk mooy da ngay jàng xam ko. Nit ñi di la dikkal ngay ñaan suñu borom di ko def. Ñetteel ba da nga koy donn, ñaareel ba da nga koy donn, ñetteel ba nga am ijaaba. Man waaye ba tey fi nga ñëw masalan ku la dig ndox cib teen te yoru goj balaaw, boo dee borom xel waroo koo gëm. Xaalis na ku la koy dig day fekk mu yor ko, yor ay kay fiyaat yu wér toog ci.
Mu yor ko.
Mais yow xam nga ni Cheikh Moustapha da nga fi toogal nit ñi, waaye xam nga ne man du ma ànd ku ñàkk.
Wallaay dëgg la.
Billaahi la si.
Wér na. Taarkal.
Oto yi seer laay dawal.
Ah loolu de. Ah bi ma gis ci bunt bi moom doy na waar moom sëriñ bi.
Billaahi la si, oto yi seer laay dawal. Jongo may rafet laa yor. Ay kër.
Macha Allah.
Nit ñi sax bu ma waxee danaa dañoo cap sama bopp. Damay tënk foofu rek.
Wallaay ndeysaan. Taarkal.
Waaye képp ku ma xam-xam ne man du ma ànd ku ñàkk te du ma xam ku ñàkk. Te képp ku jëflante ak man ci wàllu amam bu gaaw ci mbiru xaalis, Diiru 7 fan nga ci si asma.
Taarkal.
Te lii ñi nga xam ne dafa nan lii xam nga xaatim bii, ñi nga xam ne dafa nan seen àdduna dootu jag, dootu amati dara, ñooñu laa gën a soxla ñu sangoo lii.
Tabarkalla, macha Allah, yombul.
Liggéey bu yombul na, yombul moom.
Tabarkalla. Mbokk yi, kooku mooy Sëriñ Fallou Kanzu ak jotaay bu am solo lool. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 78 la 586 01 85. Sëñ Fallou, mu mel ni dañuy ñëw ci wàllu rab. Rab li muy causé, maanaam li muy yàqal doomu aadama, amaana dañ naan la fu mu ko yàqalee, waaye tamit dina ko defaral. Ñu ci bëri fi may jëm ci wàllu mbirum rab, mu nekk loo xam tamit ñu ci bëree bëri dañuy jël engagement bi, dañuy dem ba ci biir ñu nërmelu wala ñu sàqi. Yow rab ndax dafa am ci yooyu tànn ci par étape, boo ko xoolee bii laay jël, bii du ma ko jël, wala yow moom rab nu mu mënta doye war ak nu mu mënta mel da nga koy engagé?
Ñett façon rab moo am: rabu àll, rabu sën, rabu mbedd.
Muy
Maanaam rabu àll ak rabu sën ak rabu mbedd benn façon rab la. Coro rab ak faru rab benn façon rab la. Rabu cosaan na ba tey muy ñett. Rabu cosaan boo ko déggee mooy ñu seen maam yoroon ay xàmb, ay aada, ñu sàgg ne ko ñu topp ci njaboot gu kenn. Faru rab ak coro rab benn façon rab la. Yaa ngi dégg, mais rab ci 7 fañ laa koy faj.
Mais sëriñ bi, délai bi ngay joxe loolu garantie la, max doomu aadama moo yàkkamti sëriñ bi, ndax yaa ngi bàyyi xel doomu aadama yi.
Boo ragalee yàlla, yàlla xamal la man kaana lillahi kaana lahu. Waxoon naa ko fii sa biir émission, waxoon naa ko fii bi mujjee def.
Bien sûr.
Nee naa la mbirum rab ñu bare bare dañ ko jula ak ndono. Dëgg la, ndono la, waaye am na yoon woo xam ne faaw nga jàng ko, peeg ko, bu nit ñëwee ci yow nga mën koo saafara. Ci 7 fañ laa koy faj. Ci alxuraan la, génnoon alxuraan. Yoru may morso yu xonq, yoru may morso yu ñuul.
D'accord.
Rab na defe naa ne ku xam Sëñ Mor Jaañ Yàjjin, xam ci Sëñ Seex Jaañ xesaay sama baay, ñëpp xam ko ci Tuubaa, ñëpp xam ko ci faydu bi ci mbiru rab. Te damay dégg ni ñu ne ñaan nit du ko doonu, dëgg la, ñaan du ak ndono. Lasaraan mbir la moo xam danga koy jàng, waaye ci boo xamee ba peeg ko doone boo ma ñaanee damay poñe yàlla dafay am for force. Waaye mbóot doom mooy mbóotu baay.
D'accord.
Am na loo xam ne baax na lool, te client yi ñëw di ñaanlu, loolu dafay rafetloo seen xel bu baax a baax. Nga judd fu baax, sa baay nekk sëriñ. Man sama baay sëriñ la, sama baay mosul nekk sëfoor, sama baay baayam sëriñ la. Man sama baay jàngale la xam, ñaan yàlla ak bay di dundee. Dafa naa ne ñëpp xam nañ ko ci fayda bi. Boo ñëwee Tuubaa, boo nee Sëriñ Seex Jaañ xasaayit, ñëpp xam nañ ko. Nekkoon ñaan ko yàlla, nekkoon kilifa. Ba dinaa ñëw ci secret ndombe gi nga xam ne
Waaw.
fu ne lay dem. Ndombe gi dafa naa ne biir réew ak biti réew gépp xam nañ ko ci man.
Mooy ndomb bi may séen ni.
Sayful axdaa jaas yi noonu nga xam ne secret bii nekk ci ndombe gi sama baay moom ko jox.
Lii lan moo ko jox jug ndomb gi yéeme ne sëriñ bi bii te gaww yi ay xonk laa ci gis ni ñuul rek laa doon gis.
Fukki gaw yu xonq la ak benn bu weex.
Ak benn bu weex.
Sama baay ma tariloo sóoratu Kahf fi alhamdulilah lës yi ma tari ko ba mu jeex, mu jox ma secret bi.
Oh.
Baa xam nga ni lii doo ko takk mukk, duma ko jox ko jubati na,
Waaw kay, dafa am solo sëriñ bi. Yow nag ni ngay communiquer dafa am solo, dafa ma neex lool. Doo ko jox tooñkat.
duma ko jox tooñkat.
D'accord.
Baa xam nga ni lii doo ko takk mukk di jamaale ak jigéen ñu koy nungu say loxo.
Oh. Laa ilaaha illallah.
Baa xam nga ni lii doo ko takk mukk di lijjanti dara mu tëla. Baa xam nga ni lii boo ko takkee bal du dugg, fu la neex jaaral.
Laa ilaaha.
Secret bu ci nekk nag gaaw gu ne dafa am lu mu làmbool. Képp ku la liggéey ci àddina, ku la xëyee ñu xëyee ko.
Aha.
Rujoo nii, ku la xëyee ci àddina ñu xëyee ko. Fukki gaw yi xonq la ak benn bu weex. Doo ko takk mukk ci àddina di manqué xéewal mbiru xaalis.
Tawarkal.
Lépp looy lijjanti ci àddina da lay yomb. Képp koy jëflanteel ci àddina ay warlu ci am. Fukki gaw yi xonq la ak benn bu weex, sayful axdaa.
Tawarkal.
Du ma ko jox gone moom mukk ci àddina.
Waaw waaw. Tawarkal.
Cheikh Moustapha,
Mbokk yi, jotaay bu am solo lool sëñ Fallou Kane, mbokk ni ma leen ko waxee woon, yaakaar naa yéen a koy dégg. Boo leen déggee itam ci kàddoom xam ni ku xam lasraar la, waaye tamit ni ma ko waxee di doomu soxna itam, ni ma koy waxee, dégg nga waajuram tam ni mu doon yëngoo ci wàllum lasraar, tabarkàlla, pajum cosaan ak aada itam di ko jëflante ak askan wi. Ngóora gi ñu ñëwaat ci loolu bi nga xamante ni daanaka li lay gën a déplacé wu bokk na ci lasraar bi lu baax a baax, ci wàllu lasraar bi tabarkàlla, ñaan bi ak ñi nga xamante ni nag da nga ne 50 personnes par jour, léeg-léeg sax mu bëgg koo ëpp, waaye da nga ne da nga koy bloqué ndax jot bi moo la ko dul may, muy wàllu ngóora gi nga xamante ni ndamal kër mu nekk loo xam ne yéeme na lool. Sëriñ bi, mu mel ni mënatoo ci liggéey lu doy.
garab gi nee naa leen daanaka weer bu ne dama ci defal 7 bërigo, mais day jeex tàkk. Garabu kàttan bi, garab gi toj réew mi.
Sëriñ bi, garab gi foo ko doon la wala jàng la?
Loo xam ne na ay reen la, fukki garab ak ñeent lan ko defaree li mu waxaabu.
Moo ñaan la ko ay alxuraan génnu alxuraan. Man nga am 70 ans bu mu la ko joxee yaay rew 404 mbaar.
Oh.
Waaye daal xamu ñaa Cheikh Moustapha, xale yi moom ku ci mënul feeñ sa yéene boo yeboo dee benn yoon.
Aw.
Waaw, xale yi ma gis génération bii ku ci mënul feeñe sa yéene moom boo yeboo dee benn yoon noppal.
Mais ki amul réseau dara dara dara, maanaam amatul benn réseau, maanaam dara dara. Am na ñoo xam ne nag plein bi moom xalaatuñ ko sax moom, mais dama ne la dara yoratul dara, mënatul dara.
Ku ko tëlee na du ma ko faj, koo xam ne maanaam koo xam da koo judduwaale laa wax.
Waaw.
Tëlee ku ko judduwaale man mënu ma koo faj.
Mais ki nga xam ne da koo dab.
Ku ko xam da koo dab bu ñëwee ma dañ ko ci moom ba mu set. Cheikh Moustapha, dafa naa ne ba ma dawee wax émission ba dafa naa ni sama image ñëpp ko xam.
Waaw, bu baax.
Am na yoo xam ne moom ku ma woo téléphone tooñ ma weesu ko, mënu maa faj jabet,
Dëgg la, waaw waaw.
mënu maa faj paralysé, mënu maa faj asthmatique.
Wallaay. Tabarkalla.
Yaa ngi may dégg? Hémorroïde mënu ma koo faj, kum dal bu ma woo. Waaye mbirum rab, wàllum ubbeeku, taal doomu aadama xaay bi ko kull ku ñëw ci man insha allahu taala saa ji faju.
Tabarkalla.
Cheikh Moustapha.
Mbokk yi, muy garab goo xam ne moom la askan wi di wér, waaye itam ni ma ko waxee mëntuñ ci liggéey lu bare bare bare. Waaye sëriñ dafa mel nag po yi da nga koo wàññi, ndax dafa mel ni dox gi mu dox nag ku ci nekk da nga ko cee bëgg a ñamal la tax daa mel ni moo tax po yi moom da nga koo gën a wàññi nag sëriñ bi.
Loo ci mus baax na.
Ah, tabarkalla.
Kii loo ci mus baax na. Ñam léegi boo ko ñamee léegi gis léegi.
Gis léegi.
Loo ci mus baax na.
Tabarkalla.
Waaye ñetti po laay joxe na.
Moom ngay joxe noonu.
Ñetti po laay joxe.
Tabarkalla.
Danga la goo xam daf lay faj. Gaa yi ñuy joxe mooy dañ la koy jox nga commencé ko jël, commencé gis effet mu jeex mu delluwaat. Waaye traitement lay nekk, daf lay faj.
Tabarkalla.
Waaye tëli moom ku ko judduwaale mënu ma koo faj, mais ki nga xam daf koo dab wala day mu gaaw a daanu, incha allahu taala bu ñëwee bu ma ko joxee sama garab tubaarkàlla. Cheikh Moustapha incha allah.
Alhamdulilah. Jërëjëf sëriñ Fallou Kane, waxtu bi daanaka dab nañ, waaye duñu balaa ñuy tëj mu mel ni dañuy ñëw tuuti ci wàllu jamono. Mu mel ni am nga loo fi waxoon ay jamono. Njëkk nga def alerte ci Modou Lo Ama Baldé jàkkaarloo ba mu njëkkee ratewaat, nga am loo ci wax, nga ne su ma sañoon daanaka combat bi sax su ma sañoon du am. Yaa ko waxoon ak sa kàddu, yaakaar naa askan ku dugg ci internet bi dañuy gis la nga waxoon. Xawoon naa jege tuuti, waaye nag ki nga xamante Modou Lo am blessure ba tax nag combat bi dàqaat nañ ko. Mais bii sax damay tëb foofu, ndax ku bëgg rek da nga duggaat ci biir internet bi dégg li nga waxoon. Waaye Bombardier mi nga xamante ni Eumeu Sène, muy ñaari ñi nga xamante ni Eumeu Sène amoon na ci moom ndam, Bombardier ñëw ne ko bi yoon doo jaaraat fa nga jaaraat. Te Bombardier ñëpp xam nañ am na taxawaay mystiquement dafa taxaw. Waaye Eumeu Sène tamit mu nekk combat boo xam ne sëriñ bi wàllu mystique noo ko gisee ci jamono gi, dafa mel ni ko amul mystique jaratul dem de.
Combat yi na du combat Modou Lo am na ma ci waxoon.
Bu wér, bu wér, waaw.
Man damay di borom basira wa maa bi ni matara bi ko fa nga dis yàlla bu la defaree xewal da nga ko war a sant di ko waxtaan. Man damay gis lu ñëwagul. Waaye combat bii Eumeu Sène Bombardier na xoolaat boppam, moo wooyee moo wax ko sarax bi incha allahu taala. Waaye dinaa ñëw ci jigéen jëndi coow li, jigéen joo xam ne fan yi mu ëndi coow li. Dafa naa ñu doon seetaan télé léegi sama kër fii, ma ne la biddiwoon dafa am lu ci taxaw. Jigéen jëndi woon coow li ci nguur soos naan da ko takkoon takk suuf, biddiwoon dafa am lu ci taxaw. Jamono jii ma wax ak yow biddiwoon dafa am lu taxaw.
Ah sëñ bi yéeme na de.
Jigéen ju bari wërsëg mi ngi noonu.
Ah
Billaahi li si.
sëriñ bi ñu ñëw ci wàllu nopp. Nopp fa la ñu tëjee jotaay bi, ndax yow suñu jotaay duñ ci doyal mukk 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 mukk. Wàllu nopp sëriñ bi, nopp nekk na loo xamante ni ñu bëri nga koy bëgg, ñu bëri tamit koo wax ñu ne la mën naa ko, waaye sëriñ si ak am wuute. Nopp yombul, parce que nopp ak ki façon ak naka la ñu war a noobe.
Dama ne la nopp bi ma koy gëstu di ko jàng jóge daara ji laa wax. Nopp bi ma koy jàng laa wax. Daanaka li ma ci def ci xaalis ci mbir ci nopp jigéen, maanaam tasxiir nit.
Waaw.
Xam nga man doo boo ma joxee secret, du boo ma joxee secret rek maanaam masalan ma def ko, bala maa jox secret dama koy isin xool ba mu
Waaye sëriñ bi da ngaa tàng nag, jamono ji tàng nga di sëriñ bi, tàng nga jër fu mu toll nii.
mbirum nopp boole way dencante jëkkër ak jabar yoo xam dañoo dëngoo, kooku li may def ci 3 fan laa koy def. Billaahi la si nopp moo xam sa jëkkër dëddu la wala yow sa jabar dëddu la wala nga am wala moo xam tubaab, sapone, chinois ak képp ku mën doon ci àddina, mbirum nopp laa wax.
Waaw.
Suñ borom dama ciy dimbali sëriñ sépp ginnaaw li mu ci féete. Billaahi la si nopp na ak not bokkul, waaye mbirum nopp moom gi ñaaku ci yàlla. Képp koo xam ne ñëw na ci man, moo xam sa jëkkër dëdd la wala yow sa jabar dëddu la, maanaam tasxiir nit laa wax ba mu topp la ci àddina, sëriñ si ginnaaw li mu ci féete. Gin li may def génnu alxuraan la.
Mais lu tax nga ciy boole ñëpp? Dafa mel da ngay maas noon gi. Te milieu bi ku ci nekk ak taxawaay tey bu ñu la déggee tamit ñoom bu ñu taxawee tamit ñoom mën nañu defanteeg yow nee la carrément loolu gënoo ma ko mën.
Gaa yi xamante nan.
Xamante ne.
Xamante nan bu baax a baax. Ku ne xam ne ka la man.
Tawarkal.
Ku wéet sa néeg yor sa kurus, gaa yi xam nan ka la man.
Tawarkal.
Cheikh Moustapha.
Tawarkal. Sëriñ bi, waxtu bi dab nañu, bég nañu, waaye tey gis naa ni fi mu nekk nii sooy wax ci wàllu lasaraar dafa mel da ngay tàng jër ba fi mu nekk nii moom.
Bala maa tàggatoo na, dama bëgg wax sama mbokk sëriñ si. Mbir mi na nga ko sellal te rafetal ko. Am na ci ñoo xam ne jox na ma seen tur, dinaa leen dénoncer. Ci xaalisu jàmbur yi nii lekk. Yow nit bu lay yow koo xam ne yow day am xanaa xamoon Cheikh Moustapha, yow nit seetaan la yaakaar la am ci yow satisfaction, yëkkati 200 000 jox la, yëkkati 1 million jox la. Yow nit ku yëkkati 1 million dina ñaan yàlla lu mu bon bon, Cheikh Moustapha, mbindi war nga cee def 400 000 ba 500 000. Bu ko téyee xam ne jox nga ko ay ñaan. Nañu bàyyi xaalisu jàmbur yi ñuy jël di leen bloqué. Am na ñu mu ci xam ñoo xam dinaa leen dénoncé. Man boo commencé jëflante ak man Cheikh Moustapha ak fépp moo man di nekk ci diaspora bi, say ñaan doom une semaine. May jégalu bu baax a baax a baax ci nga xam dañoo jëflante ak man nekk bi ci réew, seeni ñaan yéex a ñëw. Ma leen wax ne nit rek laa, waaye képp ku may jëflanteel, xanaa ku ma bëgg yàq man ku ko de xawma ci yow dara, waaye képp ku may jëflanteel weer jotoo say ñaan, dama lay fàtte rek. Mais amul kenn ku may envoyé xaalisam billaahi lësi te waxtu woon wooy doo ma jot. Te buñ commencé jëflante damay enregistré numéro bi nu sa tur ak sa tur waajuru jigéen. Daa une semaine nga jot say ñaan. Bu fekkee am nga mbokk mu nekk Dakar, mu ñëw fii sama kër jël si ko. Bu dee am nga mbokk mu nekk Touba, nga ñëw sama kër Touba jël si ko. Bu dee tey amoo mbokk mu maay taal sama oto. Am na ci ñu baree bari ñoo xam ne maay taal sama oto, am na ci yoo xam ne sax maay fay seppee. Barke Sëñ Fallu, nañ sellalaat mbir mi. Ñi ci nekk te bokkuñ ci bëgg koo yàq nañ ci génn. Cheikh Blana dafa am lu mu waxoon ndax 3 at la. At ma nga ko commencé, at ma ko nit ñi xamee ak at man lay bàyyee. Te xanaa ko mu ñaane nit moo am résultat, am jow satisfaction, képp comme xam daf la koy indil. Mbir mi méttiwul, ñi ci biti sonn nan. Bari na sëriñ soo xam ne fii ñëwoonoo dem Gàmbi gi, bari na sëriñ soo xam ne fii ñëwoonoo tukki, ndax xam ne buñ tukkee ñu duma leen. Ñooñu dafa daal mbir mi te sellal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, fii amaani laa. Waaw, bala wax dara na tey damaa sañse na. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, kii mooy Sëriñ Fallou Kane ak sañse bu am solo bi lee tawarkàlla. Tey nag mu defaat jotaay bu am solo. Ni ñu ko waxee, jotama bariwul, waaye saa su ne bëgg na di jaar di jëflante ak askan wi tawarkàlla, di borom xam-xam, xam loolu nag wàllum lasaraat mbokk yi, wàllu pajum cosaan ak aada. Yaakaar naa ni ñuy jëflanteeg moom, ni mu ko waxee saa su ne tam dafa am solo. Tamit képp koy jëflanteeg ba waxtu ba jotee rek, li ngeen jëflante ngeen respecté ko, dafay am solo. Di ñaan rek Allah bu subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak tey rek nag yaaxa defal ko sax dara ni ki barke Sëriñ Fallou moom turandoom, di ko santaat bu baax pam, di ko ziyaaraat bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, numéro téléphone baa ngi noonu, 78 la 586 01 85. Di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji Info ci wàllu, di nuyu nag ci wàllu taxawaay bi saa su ne itam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne saa su ne itam askan wi ñu ngi ñuy bàyyi xel ci kàggu mag ñi ci wàllu présentation bi ak mun Mouhamadou Lamine Muntaxa, di leen jox dig daje ba beneen yoon.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.